تاج العارفين ومن يحوي الفضائل نجل طه.
شمس المعارف تاج العارفين ومن يحوي الفضائل نجل طه ياسين.
خليفة الخير والمختار من مضر سر السريرة سلطان الصلاة.
خليفة الخير والمختار سر سريرته سلطان السلاطين.
رئيس أهل الهدى والبر فرقه شيخ المشايخ في الإسلام والدين.
رئيس أهل الهدى شيخ المشايخ في الإسلام والدين.
أبو العباس أبو الفيض الذي بهرت آياته كل عقل ذاك يغني.
رئيس أهل الهدى والبر شيخ المشايخ في الإسلام والدين.
شيخ التجاني الذي شاعت طريقته بين البرية برهان البراهين.
شيخ التجاني الذي طريقته بين البرية برهان البراهين.
إن القصيدة هذه للمريد أبي الفيض الإلهي
أبي بكر أخي الهون. إن القصيدة هذه من مريد أبي الفيض الإلهي أبي بكر الأخ الهون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله والحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على من أرسله الله رحمة ونعمة للعالمين، سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله عن تاج العارفين قطب المكتوم برزق البراسق صاحب الفيوضات الربانية والنفحات الإلهية مولانا الشيخ التجاني الذي قال في حقه شيخ أبو بكر رضي الله تعالى عنه: شيخ التجاني الذي شاعت طريقته بين البرية برهان البراهين، والشمس إن طلعت يغشى البلاد معا ضياؤها وتراها عين تعيين. وعن خلفائه ومقدميه سادة الطريقة أجمعين. أصحاب الفضيلة، معالي العلماء، إخواني، أخواتي في الله، لله وإلى الله، أقول نيابة عن شيخي وسيدي ومرشدي السيد عبد العزيز الأمين، أقول نيابة عنه إليكم: السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى.
Mbokki jullit yi, bu ñu musloo ci bakkan ak seytaane, yal nañ ci Yàlla boole musal. Ñu ngi ubbee wax ji rek ci niñ ko tàmm di defe, te muy santaane bu jóge ci Seydina Muhammad. Ndax la mu wax ni kullu zi amrin boo xam ne bi kullu zi baalin boo xam ne bi lam yubda bi bismillahi fa, lépp loo xam ne li am na njëriñ nga di ko tàmbali te boole woo ca bismillahi rahmaani rahim, du àgg mukk te dañ koy dog. Yàlla ci Yàlla boole musal. Kon ñu ubbee wax ji rek ci tur Yàlla boobule, di sant Yàlla bu baax nag, Di sant Yàlla bu baax, ñun ñëpp ñu ànd war a sant Yàlla baatinan wa zahira, ci biir ak ci biti. Ñu sant ci Yàlla bu baax a baax a baax, ndax daje bi tuuti na ci bëtu Sénégal, waaye rëy na ci Yàlla. Fa ngeen ko tàmbalee ci bisu aljuma bi ba léegi, jógu leen ci benn béréb bi, lépp ngeen jox ko Yàlla mi ko moom. Loolu rëy na ci Yàlla, rëy na lool ci Yàlla. Ba tax na kon ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di julli ci Sayyidina Muhammad, di ñaan julli gi Yàlla na ko Yàlla matale ci njabootam, ci saxaaba yi, ci taabiina lahum, ba ci sunu jataay bi. Yàlla nañ ci Yàlla boole defal loolu. Di yëkkati kàddu nuyoo nag, di ko teg ci sunu loxo mbokk mi di Alxaaji Duudu, waaye di ko tegit ci loxo sunu mbokk mi di Sëriñ Aysa, di ko tegit ci sunu loxo mbokk mi di sunu lépp di Ousmane. Tabarakallahu, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, waaye di nuyu ñi fi toog ñëpp nag, mbokk yi, bàyyiwuma kenn. Miim googu fi mu toll yeneen bi dundatul, waaye boo ko ci génnee tooñ ko, muy baati assalaamu aleykum. Miim jooju koo ci génne, ña nekk ci biir suuf ak ñiy dox ñëpp, koo ci génne tooñ ko, ba ci Seydina Muhammad mu ngi ci biir. Te boo demee ca bunt ba, boo dee dugg lay wax asalaamaaleykum ya ahla laa ilaha. Kon ñu ngi ci biir. Boo ko defee ci julli gi, ñu ngi ci biir. Boo dee jàng alquran, ñu ngi ci biir. Boo dee xalaat, ñu ngi ci biir. Kon ñu ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Lépp lu nuyoo bi ëmb nag, yal na leen ko Yàlla defal, mooy jàmmi biir ak jàmmi biti, salaamu nafsi, salaamu aqli, salaamu ruuxi, salaamu qalbi, ca subula salaami ja. Yal nañ ci Yàlla boole. Mu wax na: qad jaakum min Allahi nuurun wa kitaabun mubin yahdi bihi llahu man ittabaa ridwanahu subula assalaam. Yal nañ ko Yàlla boole defal, yal nañ ko Yàlla boole defal. Et di nuyu nag sëñ Isaa, ni ma ko waxee léegi, ak sëñ Babacar, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Waaye di beral suñu jigéen ñi, ni kii soxna Seynabou Wade ak soxna Ayda Jaxate ak soxna Umu Xayri Baas bi ngeen wax léegi, ñoom ñëpp ak mbokk yi, bàyyiwuñu kenn. Mbokk yi, ba ci tib yi sax ñu ngi leen di nuyu, wallahi ñu ngi leen di nuyu, ndax yu sabbi ñu ngi wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi lakin la tafqahuna tasbihahu. Waaw, loo gis rek, muy suuf si, muy basang yi, muy tib yi, muy baas yi, fi mu nekk ñu ngi tudd Yàlla bu baax a baax, waaye ñun ñoo ko déggul. Day wax ni rek bu pitax bi ne kurkutub kurkutub, waaye kurkutub dafa am lu mu mbind. Boo tax sëñ Haadi nee na boo xamul araf, boo amul fartu, doo ci xam aw xaraf. Waaye boo ko seet, kur 220 la, keef gi ci topp muy 240, kurku tub taatombe gi di 400, muy 640, nga dolli ca keef muy 660, dindi zéro bi muy 66. Mooy lan? Allah allah. Kon mu ngi koy sab. Bu doon sabar it mu ngi koy tudd sabar, danaan ku bëgg a torox. Seen tëgg boobu, ku bëgg a torox, ku bëgg a torox, ku bëgg a torox, nga dugg nag ñu la torox nga nag, torox nga nag, torox. Waaye yëpp ay wax, amul dara lu dul wax. Yàlla ñu Yàlla jàppale. Lim ñu ko defalee ci sabar gii, sabar gi dara dàq ko, sabar gi ñu nekk dara dàq, dara dàq ko. Yëguloo ko nag, waaye làmmiñ wi yéeg ko wàcc mu ngi tëgg, làmmiñ wi yéeg ko wàcc mu ngi tëgg. Su defee nag, Yàlla ñu Yàlla defal tawfiq. Gis naa fi sànq suñu doomu baay Ahmed Gueye, anamu mu ngi nare toog, tabarakallahu, moom it. Waaw, Adama, maam Adama, dama jur maam Adama Gueye, mu ngi ñëw, waaye jóge fu baax, jóge fu baax, jóge ci kër gu baax, kër gu riche, kër gu xam Yàlla, kër gu bëgg Yàlla, jeex takk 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 Cheikh Ahmed Tijani, jeex takk ànd ak Seydi Hadji Malick, jeex takk ànd ak seeni mbokk yi ñu dundaloon, Cheikh Sëñ Babacar Sy, Cheikh Al Hadji Habib, Cheikh Al Hadji Mansour, Cheikh Al Hadji Abdou, ba ci góor gi Abdourazaq Gueye ndeysaan, ba ci góor gi Abbas, ñoom ñëpp kaanu yuhibbuna Allah. Waaw, nit ñi dañ leen a féetee àdduna, waaye déedéet, ñoom lépp lañu féete. Laysa xayrukum man taraka dunya li ajli al axira wala man taraka al axirata li ajli dunya, bal xayrukum man jamaa baynahuma. Wabtaxi fi ma ataka Allahu daaral Waaye wala tansa nasibaka wa ahsin kama ahsana allahu wala tabghi fasada. Bi ngeen paree ci wasifa yi, lu ngeen def? Da ngeen a julli. Bi ngeen jullee ba pare, luy seen xalaat? Aqiimu, lu mu ca teg? Wa aatu, fu ngeen koy jële? Kon kii liggéey bañul àdduna. Àdduna kenn du ko bañ. Ndax qul man harrama zinata allahi allati axraja li ibadihi wa tayyibati min rizq qul hiya lilladina. Jullit a tax Yàlla wàcce xéewali àdduna. Moo tax mag ñoo dañ daan liggéey ci diine, di liggéey ci àdduna. Kenn sonalu leen, sonalu kenn. Kon nag mbokk yi, ñu ngi nuyu ñëpp. Sama kàddu gii nag dafa mel ni man maay wax te waxuma. Dañ ma fi yebal, maag yéen ñoo bokk lépp. Ay taalibe lañu, ay taalibe lañu. Damay faral di wax ci waxam ji maamum Cheikh Al Hadji Malick wax. Seydi Hadji Malick danaan wax mbokkum taalibe la am. May faral di laaj ci sama laaj bu bari, taalibe ak sëriñ ku ci yilif? Ah, sëriñ mooy yilif. Lu wane sëriñ? Lu wane sëriñ? Lu wane taalibe? Kon ku ci yilif? Attention, dama koy wax ba ci ñett. Léeg-léeg ma ni kii maçon la, kii architecte la, kii borom xaalis la. Ku yilif borom bi? Borom xaalis mënul tabax, mënul dessin, mënu ko. Bu bokkul rek du sotti. Moo tax nit mbir mi il faut que ñu ànd ko. Du tee nag kii la Yàlla jël def ci moom lii, ñun ñëpp ñu nangu ko, wuti ko ngir Yàlla. Moom la bu muy jàppee ay jaam, jaami Yàlla lañu, waaye Yàlla ñu yebal ci moom pour mu jëriñ ñu. Waaw, moo tax Seydina Muhammad Yàlla daf ko ni wa in lam tafaal fama ballaghta, wa in lam tafaal fama ballaghta. Dañ lay yónni, kon jotalal, bul nëbbu dara, bul nëbbu dara, jotalal lépp. Ku nëbb rek yaa ngi def musiba, ku nëbb rek yaa ngi def musiba. Képp ku nëbb, mbokk yi, ngay borom kër, nga am ngay célibataire, ngay koo doon, boo nëbbee lu baax wax ko ñi, waxuloo ko nit ñi te mënuloo ko def, yaa ngi def musiba. Ndax ëllëg yooyu yëpp danañ joytu yi ci kanamu borom. Man day yëg nañ ni maa ngi fi, waaye kenn génnewu ma. Wa axrajatil ardu asqaalaha wa qaala al insaanu yawma idin tuhaddisu bi anna rabbaka yawma idin ashtatan li yurawa fa man ya'mal misqaala xayran wa man ya'mal misqaala sharran. Nañ leen liggéeyi, nañ leen liggéeyi. Jot na sëkk. Jullit yi di tàllal loxo rek. Jullit moo war a am ay milliards. Jullit warul yem ci million bu mu ko dugal ci xol rek. Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu lu nekk la daan def. Seen maam da daan liggéey, sëñ Babacar da daan liggéey, mag ji fi jaar ñëpp dañ daan ñàkk di wiccax. Waaye ñun te loolu diggante bayna al muminu al qawiyu wal muminu daif. Waaw, al muminu daif mooy ki am ngëmam, mais ngëmam daf ko booleeg. Waaye al muminu al qawiyu ngëmam daf ko booleeg. Bu ko defee nag ñun ñëpp Yàlla ñu Yàlla boole jàppale bu baax a baax. Et di ñaan nag ci kaw mbégte ak kontaante ci ngoon gi nga xam ni dañu ko def àndaat di benn, àndaat di benn. Mbokk yi, wax na ko moom mi taxaw léegi di wax wax ju am solo. Man dama doon bëgg di ñëw rek bàyyi xale yi ñu waxtaan, ndax seen maam Abdou moo daan wax naan borom kër du wër ba ci ndawal, dee leen jox xale yi ñuy waxtaan nag, ndax bu ëllëgee si biir ngeen seen xel daal ci ñi ngeen fi bàyyi. Waaye moom mi taxaw njëkk a wax, wax na fi wax ju am solo, wax ju am solo. Yàlla ko Yàlla taxaw. Bu ko defee nag ñun ñëpp ñu taxaw nafar. Wa zakkir fa inna dhikra tanfaul mu'minin. Zakkir bokkul ak alim. Xam leen ak fàttalil du benn. Fàttalil mooy ñi nga xam dañ cee dëkk, waaye léeg-léeg ñu fàtte. Fàttalikuwaat sunu mbiri diine ba ci njëkk te ñàkk ba tax seen maam ja di wax naan ala ya rasulallahi ya afdal alwara fa ha nahnu fi diqin shadidi tarakumi fa ha nahnu fi diqin walam narju farijan siwa Allahi wal hadi rasul. Waaye sadaqta, sadaqta ala ma qulta fi awdi dinina gariban kama badaa, gariban kama fi lbadi ya xayra rahim. Kon yonent bi moo waxoon addiinu bada garib Diine tàmbale na ci tumuranke. Ba muy tàmbale ci tumuranke booba ay jullit yi dañu néew, ay 30 ak 40 ak ñooñu la. Booba tolluwuñ ni ñu toll. Diine dem di dem ba yokku ba mën lépp lu ñu war a di def, waaye tey mu tumuranke ci biir jullit yi. Benn bindkat dafa bind benn titre ni aada il islam abnaul islam. Nee na doomi jullit yi tey ñoo taxaw nekk position, nekk noonu l'islam, doomi jullit yi, ndax lu ñëw ñu yombal. Ba tax na kon ñu jàng suñu pas-pas, xamaat lan mooy charia. Mbokk yi, maa ngi ñaan rek ngeen boole ci charia. Léeg-léeg ngeen di génne ay question ci seen biir di ko laajante yi, wut benn kii boo xam ne réponse yëpp ci ngeen koy def. Waaye bu leen bàyyi rek ni du ci seen biir, donte xam ngeen leen toog di waxtaan, léegi question génn. Bu question génnoon, ndax ngeen baal ma xàq ci ni ma ko mën a waxee ni jigéen la ko, bu ma nee tuur ndox xëy na dana am ñu ko dégg, waaye bu ma nee saw, ndax saw toj na njàpp? Saw toj na njàpp, wóor na. Saw du toj njàpp ndax du ko fa fekk ba di ko toj. Ah, saw du toj njàpp, du ko fa fekk ba di ko toj. Booy dugg ci war a tekki sa kii rek, bala boo ko laalee rek saye kon toj na bu yàgg yàgg avant ngay tuur ndox. Bu ko defee yooyu yëpp ci la bokk, ci la bokk. Saw du toj njàpp, du ko fa fekk, du ko fa fekk jamais. Wala ngay booy xalaat ni maa ngi koy defi sax, fekk na mu toj ko avant nga koy laal. Booy xalaat ni maa ngi koy defi ci biir ba jóg dugg ci wanag bi, toj na bu yàgg, mënatoo faa góor ko naan da ngay julli. Déedéet, sa xalaat yàq na ko bu yàgg, ndax am na looy ci sa yaram tam war a génn. Boo laajoon njóobeen yi tey lu tax ñuy lekk, ah, bëgg suur, bëgg suur, bëgg suur, ah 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 dund. Mais ñi lekk ngi dee. Ah, lekk ko rey. Kon lu tax ñuy lekk? Ah, déedéet, du suur. Bu doon suur la dese la ca nekk du nekk dese di génn, waaye boo lekkee lu mu fees fees day nekk dese génn. Kon lu tax ñuy lekk? Ndëgër lay ci lan? Élément yi nekk ci biir ñam yi mooy dem ci deret ji, ci yàpp yi, ci yax yi, ci soxla mu dem ci. Kon lu tax ñuy julli? Julli laa wax. Ñu seen wasifa bu rëy yi fii lu tax?
تنهى عن الفحشاء والمنكر.
Bu ko defee nag charia il faut que ñu xam xamit lan mooy xaqiqa. Xaqiqa charia tariqa yoon la, baabu la, mooy waatul buyuta min munoo àgg ci xaqiqa te jaaroo ci buntu charia. Charia boobu nag mooy dundal sunu pas-pas ci sunu biir. Moo tax jullit bi dafa war a am pas-pas bu wér, pas-pas bu mucc ayib. Pas-pas yi léegi mbokk yi, pas-pas yi yàqu na surtout ci Sénégal. Jël nañu kilifa yëpp teg leen palaasu Yàlla. Koo wax mu ne sama barke sëriñ, sëriñ kenn ci giñ. Man kaana yaxlifu fal yaxlif billahi aw liyasmut. Kuy giñ sëriñ kenn du ci giñ, sëriñ kenn du ci giñ, sëriñ kenn du ci giñ. Te mag ñi daawuñu giñ, dañ daan waat ndax rek respecté tur Yàlla. Kon Yàlla ñu Yàlla boole jàppale bu baax a baax. Ñu dellusiwaat ci alquran bu baax, dellusiwaat ci sunna Seydina Muhammad, ndax ñu mën a dellu si yor ngëmu mag ñi. Est-ce que mën na nekkati? Ah, dana, waaye mën na, ndax li leen yóbbu woon ci loola ñu mu ngi fi ba tey. Bu fi Yàlla jële woon kon ku Yàlla du ma tooñ la, waaye la defaroon mag ña ba tey mu ngi fi. La defaroon mag ña ba tey mu ngi fi di defar. Ku ko jox sa bopp, inna hada alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Mais mbokk yi, Yàlla baax. Xam nga Yàlla bëggul kenn ci ñu ko dem safara, waaye du forcé kenn ndax libéré ñëpp.
Fi mu toll foo dem ñu jox lay bic pour lan? Pour examen yi. Mais est-ce que prof yi baax nañu ba génn épreuve yi? Benn prof baaxul ba génn épreuve yi fa nekk. Mais épreuve bu yóbbu nit aljanna Yàlla génne na ko, luy yóbbu nit safara Yàlla génne na ko. Waaye Yàlla du forcer kenn. La ikraha fi diini qad tabayyana rushdu fa man yakfur bi taaguti wa yumin billahi faqad istamsaka la nfisaama laha wallahu allahu waliyu alladina, allahu waliyu alladina walladina kafaru attention, allahu waliyu alladina amanu yuxrijuhum mina ilan walladina kafaru awliyauhum taaxut yuxrijunahum minan ila. Kon leer na, Yàlla dencul dara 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 lu war a yóbbu nit aljanna tey te génnewu, dencul dara dara lu tax nit mën a moytu safara te génnewu. Ba ci bakkan wax na la li bakkan position bakkan. Moo tax Seydina Ali daan na wax ni fu ma bakkan ne foofa la, ma ne ko du foofa. Inna nafsa la ammaara fa alhamaha fujura wa taqwaha qad aflaha man waaye wa qad xaaba man. Ko defee nag ñun ñëpp ñu waxtaan ci loolu. Yéen wax ni léegi Seydi Hadji Malick daf doon ñaan Yàlla bu demee ba l'islam tumuranke waat, comme que doomi jullit yi ñoo wëlbatiku tumurankeel diine, ñun doomi jullit yi ñoo wëlbatiku tumurankeel diine. Mbokk yi, ñun jullit yi dama koy wax toujours, xam naa gaa ñi nag du leen neex. Sénégal ñaata million lañu?
14 léegi xaw ma 13.
13 wóor na, 13 millions yi Ah Waaw, environ 13 millions et poussière.
Plus. Plus.
Boo ci génnee ñu dul jullit ñaata la, ñaatay des? Motuñu million. Kon joxal 12 millions et poussière ay musulman lañu. Mais kan moo leen di, ñan ñoo leen di omat? Ñu dul musulman ñooñuy fu ñu jëme?
Ci seeni
13 millions et poussière. Ñu di leen wax loolu Yàlla bëggul dem ba nii bañ ni Yàlla maanduwul. Sénégal a wax loolu, yéen a ko wax ci action, ndax yéen a ni tribunal mooy miraas. Kon Yàlla mi def miraasam ba pare joxe ko, kenn du ci war cee génne virgule, ñu teggi ko fa dem. Kon Yàlla maanduwul, nañ ko ñeme rek, bu leen ko ragal. Kon Yàlla maanduwul. Sénégal yëpp a wax loolu tuuf, ndax asaakitu te it li Yàlla wax naan waqad nuzila alaykum fi lkitaabi an ida sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha, bu boobaa fala taqudu, bu ngeen ko defee rek innakum idan. Lu tax ma toog fii di wax? Dañu may déglu, bu ñu ma déglu woon danaa fi toog di wax. Kon ku ma romb lu muy wax? Kon yéen a may déglu moo tax. Mais ngeen xool jëwkat ak kii déglu jëw, ku ci yées? Kii déglu bu amul déet yamuñu, kuy déglu waa ji bu amuloon kuy déglu du génn. Kon l'islam a ngi onk, l'islam a ngi onk onk bu metti ci nation boo xam ni ñu ngi askanoo ci moom, te nation boo xam ne ñu ngi askanoo ci diine. Te boo leen xoolee ci comportement, boo leen xoolee ci waxin, jàkka yaa ngi fees, mais lan mooy résultat? Damay dem ci biir, damay dem docteur, docteur bi seet ma ni ma maladie tel moo la dal, lii moo lay faj, mode d'emploi baa ngi ni jël ko, ma di ko jël di gën di feebar. Fu lu xew? Ah, ci man la wala ci docteur bi la wala ci garab gi la? Ci ki feebar la. Inna salaata anil wal Ñi julli ni ñu mel, ñi julli ni ñu mel fu ah waaw, sëñ Babacar Sy radiyallahu taala waaw.
Tanha fahsha munkar.
Naanuñu ko, naanuñu ko. Moo tax gis nga li mu wax ci li Dudu wax li Seydi Hadji Malick da fajal ahlana ahla xurba, moom mu ne fajal ahlana ahla qurba. Waaw, nit lu muy la mu bëgg def cay sës. Waaye boo nekkee ku tumuranke naan man damaa tumuranke rek, gaa ñu fëkk la yóbbu, gaa ñu ku tumuranke rek la ñu soxla bu ñu jël ko yóbbu. Waaye boo jegee ba sës, ki nga sës du la bàyyi mukk nga dem.
Dégg ngeen na bàyyi waxe woon ci zamaano ak moom ni mu waxee ci zamaano. Bàyyam danaan wax naan sëñ Babacar yaag say rakk ña may leen di moytuloo mooy ña ngeen di àndal jàkka ja, waaye waxuma ñu ca mbedd mi. Loolu lan wax daa leen di moytuloo. Aha, groupe yi ñaata lañu? Àdduna ñaata groupe a ci nekk? Ñaata groupe?
Ñaar.
Ñaar, ñaari jur benn. Yuqimuuna salata wa mimma razaqnahum yunfiquuna walladina yu'minuuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil axirati hum ulaika ala hudan wa ulaika humul groupe. Yàlla nañ ci Yàlla boole, Yàlla nañ ci Yàlla boole. Beneen bi, inna alladina kafaru sawaun alayhim anzartahum am lam tunzirhum Lu tax?
laa yuminuun.
Xatama allahu ala qulubihim wa ala absarihim gishawa wa lahum. Bi ci des wa minan, fu ñu jóge ñooñu? Ci biir ñi dem jàkka ja lañ jóge. Ñoo ngi génn ci biir ñi dem jàkka ji. Amanna billahi wa ma hum bi muminin yuxaadi'una Allaha walladina amanu ida qaamu ila salati qaamu yurauna annaasa wala yadkuruna Allaha illa muzabzabina bayna dalika la wala
ila ila haula.
Moo tax askano ci l'islam te doo attewoo l'islam des na mbokk yi. Code de la route boo ci dee dawal sa oto ba agsi ci ligne continue nga génn ko, bu la alkaati jàppee ci mbedd nu muy def? Nangu. Est-ce que war na la ko delloowaat? Bu ca kon mbokk yi, l'islam buñ ne bu ñu ne ñun suñu pays laïque la, mais jullit bi day tënku ci li ko tax a jóg. Jullit day tënku ci diineem, moytu liñ la tere te xir ci liñ la digal. Waaye naan amul ku àtte rek kon lu ma neex def, déedéet, du noonu. Xoddiku ca bala. Waaw kañ, kon nañ taxaw bu baax a baax a baax, nafaraat suñu bopp, defaraat suñu penc. Lu dul loolu rek, waxi Yàlla jam wax ay nit di leen lastum ala shay, Yàlla ci Yàlla musal. Am ñoo xam ñu ngi daw di jàng alquran di def lu nekk, waaye biñ jubee Yàlla daf ñu nekku leen ci dara. Kon jullit dafay am ci lu mu tënku. Waaw, adduna Yàlla yow yaa tax, yow jullit yaa tax Yàlla sàkk. Kon góorgóorlul ci liggéey, góorgóorlul ci lépp. Boo déggee tey bi nga demee ci xutba yi, ida nudiya li salaati min yawmin fas'aw ila wadaru, kon am na lu mu la fekk. Jullit du taxawal, am na lu mu la fekk ñu ne la bàyyi ko te dem julli ji. Waaye fa ida qudiyati salaatu teelul. Kon li l'islam di yëg tey, malgré tey